Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq tey bal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëggi dëggi taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Ñi ngi ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, tijjil ñu bunti njariñ yi, bunti ngërëm yi, bunti ngëneelee xéewal yi, tëjal ñu bunti lor yi, bunti nattu yi, bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barkeb Seexul Xadim. Gannaaw loolu yi, seen yóbbalu murid bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngale ak ndénkaan yi sëriñ bi daa def, di ci yar taalibe yi, di leen ci yee, di leen ci xamal, di leen ci jàngal ak a jàjji. Bismillah. Dénkaane bi sëriñ bi mu musloo ci lori bakkan ak bànneex ak saytaane ak àdduna, daf cee teg daal di xamle ne sunu boroom musal na ko ci. Mu wax ne: yéen ñi ma topp, maa ngi leen di digal ngeen sàmmoonteeg lii may bëgg a bind. Bu ngeen ko defee day da ngeen jariñu, bu ngeen ko deful itam ci yéen képp lay dellu. Déglu leen lii may bëgg a wax te nangu ko. Bu leen wuuteeg sariyaatu mukk ak li ngeen man ci xaqiiqa. Sariya mooy wéetal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala te yéene aw yiw, di jëf ndigal yi, di bàyyi tere yi. Xaqiiqatu mooy lu ngeen di def ci yooyu yi, Yàllay kese tax ngeen di ko def. Lépp lu war wala ñu sopp ko, dee leen ko def te di ko yéwénale ci yu dagan yi. Lépp lu ñu xaraamal wala ñu sib ko, dee leen ko maytu. Bu leen weesu sariyaatu ak xaqiiqatu di jëm ci laneen. Am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa tax ngeen dégg lii ma leen di wax te nangu ko. Bu leen àdduna wor, bu leen seytaane wor. Dee leen tuub tey jéggale. Am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war na ngeen yeewu ci te di ci yeete. Wallahu ala ma naqulu wakiilu. Sëriñ Tuubaa nee na: képp ku gis lii may bëgg a bind, na nga xam ne mi ngi jóge ci ku laabiir. Li ma leen di dénk mooy bàyyi leen jëw, daw leen seeni ayib moo gën di tudd ayibi jàmbur. Dee leen musal góor ñi ak jigéen ñi ci seen lori làmmiñ ak lori seeni loxo. Dee leen maytu wooteb seytaane, ndax seytaane kat lépp lum leen woo bu ngeen ko ca wuyoo, lu leen di jëmale sawara képp lay doon wala ci gàcc. Bu ngeen bëggee xam ana lan mooy wooteb seytaane, da ngeen di xool lépp lu toq ci seenum xel. Bu ngeen ko gisee mu bokk ci imaan ak islaam ak lihsaan, na leen wóor ne loolee day wooteb Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la. Bu fekkee li toq ci seenum xel bokkul ci imaan, bokkul ci islaam, bokkul ci ihsaan, na leen wóor ne loolee day wooteb seytaane képp la, wal xiyaasu billahi taala. Dee leen maytu lekk lu xaraam ak lekk lu lënt, ndax lekk lu xaraam day waral du ngeen mën a def lu baax. Te saa su ngeen demee bay bëgg a werante wala ngeen di bëgg a biijoo, dee leen doyloo li Yàlla sunu boroom xam ci yéen, tey bañ a doyloo li mbindeef yi xam ci yéen, li nit ñi xam ci yéen. Képp koo xam ne daa ñëw ci yéen bëgg a werante wala mu bëgg a biijoo, bu fekkee yéen a nekk ci ak dëgg, bu leen ko wuyu. Bu fekkee yéen a nekkul ci dëgg, tuub leen te dellu ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne xam ne lu nëbb ak lu feeñ. Kon dana leen jéggal, suturaal leen, nëbbal leen seeni awra. Sax leen ci def lu baax ndax ngeen texe. Sëriñ Tuubaa nee na: man de dama defaroo defaroo defaru ba samak defaru àgg na ci, mënee satuma defaral dara, mënee satuma yàqal dara. Xanaa li am kay mooy ku di ma jéem a defaral, di ma jéem a defaral ba defaroo ca, wala ku di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal ba yàqoo ca. Dafa am saalum saalum bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa, toog di ko xool ba yàgg mu ne ko: Mbàkke, faay bëgg laa def xarit. Mu ne dama laa bëgg a def xarit. Sëriñ Tuubaa ne ko: xarit sa moroom danga koy def wóllëre. Boo ko defee wóllëre, soo jàppee nu jàpp, boo bàyyee nu jàpp, buñ la gisee di jàpp, buñ la gisatul di jàpp. Sëriñ Tuubaa nee na: képp ku gis lii, na nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dama teg fu kawe foo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moo ko xam. Te loolu day man duma ko feeñal. Moo tax wutuma ab sëriñ, wutuma ab taalibe. Képp ku Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xamal lool yi, doo def lu dul gën maa sant ak gën maa gërëm. Ku xamul dara ci loolu itam, man loolu duma naqari. Ndax képp koo xam ne yemalewul nit ñi jublu ko ak ñu dëdd ko, ku yemalewul lool day sori na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, sori na it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Man nag bi ma Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xëccee ma jaare ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ànd ak alquran ak hadis ak yeneen, boobee ba tey day liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp moom laay def, liggéey boo xam ne ku dul saxaaba yi defu ko radiyallahu taala anhu. Loolu yi nag ku mu neex nga gëm, ku mu neexul nga weddi. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ma xamul maa ngi lay nuyu di la xamal lii. Man day musuma tooñ sama borom subhaanahu wa taala, musuma tooñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba ma xelloo ba léegi musuma jëmale ak neen ci kenn ci mbaaxu Yàlla sunu borom ak ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey jii nag dama bëgg yee képp koo xam ne xamul sama mbir ba du amati benn sikk sàkk. Man day Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooma moom di sama borom. Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sama yonente, tey ki dox sama diggante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Alquran itam mooy sama tegtal, mooy sama njub. Lislaam mooy sama diine, kaaba gi mooy sama xibla. Lii ma wax nag Yàlla képp laa koy bàyyee. Sëriñ Tuubaa nee na mbindeef yépp nañu xam ne Yàlla mi sama xarit tey sama soppe, man mi liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne sama xarit la, sama soppe la. Yàlla day jox na ma wirdu qaadir ak wirdu saadaliyu ak wirdu tiijaan, ginnaaw bi ma joxee alquran ak hadis ak mbooleem xam-xam yi am njariñ, ma di leen jàng di leen jàngale, mu jaare ci borom wirdu yooyu ak ñi taalif téere yi. Yàlla na leen Yàlla doolee gërëm. Sunu borom nee na ma may joxe wirdu yépp tey jàngale taalif yépp. Wallahu ala ma naqulu wakilu. Dénkaane bi itam Serigne Touba ginnaaw bi musloo ci seytaane ba noppi, dafa xam le ne sunu borom musal na ko ci moom ba faw ci kemtulaayul ak màggam. Daf cee teg bind lii. Serigne Touba nee na sunu borom day bind na ne man mii di bind xaraf yii, malaaka yépp alayhimu salaam man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom subhaanahu wa taala. Naka noonu itam man mii di bind xaraf yii, yonente yépp man lañu gën a sopp ci seen bopp alayhimu salaatu wassalaam. Gannaaw loolu itam man mii di bind xaraf yii, mbooleem ñiñ sol xam-xami yonente te yónni wuñ leen, man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom. Naka noonu itam wali yu yépp man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom. Yal na leen Yàlla dolli ngërëm. Naka noonu itam man mii di bind xaraf yii, jullit ñépp man lañu gën a sopp ci seen bopp gannaaw sunu borom. Yal na leen Yàlla dolli yërmande. Te loolu day sax ba dàkk ba faw. Wallahu ala ma naqulu wakil. Sëriñ Tuubaa nee na yéen murit saadiq yi, du ngeen am lenn lu ngeen di ragal bu ngeen di génn àdduna ak bu ngeen nekkee ci seen biiri bàmmeel, ndax ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel xam nañu ma, te loolu day tax na duñu leen laaj ci seen biiri bàmmeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla na nu sunu borom may ak dégg ak topp ak jariñu, te defal nu lépp muy liggéey bi Sëriñ Tuubaa gërëm.